La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Hamdi Mustafa. La ilaha illallah. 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 Loxo ca kaw ñu màggal màggal Yàlla baatu la ilaha illallah. La ilaha illallah. Abu Rijalullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Foo dem ci àjjana buntu boobu bi gis ñu bind fa baatub la ilaha illallah ju mat ju ànd ak Muhammad Rasulullah. Bisul xarnayni di war batoom ndox boobee ñuy woowe aynul ayatina. Bisul xarnayni di war batoom ndox boobee, batoom ndox boobee ñuy woowe aynul ayatina. Nga xam ne ku ca naan dootoo faatu ilaa abad. Ndax jëmmi Zul Xarnayni da daan toog ak malaayika mi nga xam ne daan waxtaan ak moom te naan ko nu ngeen di jaamoo Yàlla. Malaayika ma naan ko Zul Xarnayni, sunu jaamu Yàlla ak seen jaamu wute na. Sunu jaamu Yàlla am na malaayika yi nga xam ne dañuy taxaw kabar ba keroog yomal xiyaam. Am na malaaka yi nga xam ne dañuy rukkoo ba keroog yomal xiyaam. Am na malaaka yi nga xam ne dañuy taaya ba keroog yomal xiyaam. Zul Xarnayni daal di jooy jooy yu foor tanaan ko bëggoon na ma gudd fan lool ba mën a jaamu Yàlla gën gi jaamu. Malaayika ma naan ko am na bëtum ndox boo xam ne moo ngi ci kaw suuf, ñu ngi koy woowe Aynul Hayaatina, ku ca naan dootoo faatu, xanaa nga bëgg a faatu daal di faatu. Mu daal di laaj malaayika ma bët boobee fu mu ne ci kaw suuf, mu naan ko xaw ma fu mu ne, waaye moo ngi ci sowu jant. Ñu àndandoo di war batum ndox boobee, dox na fukki bi at ànd ak soldaar ya mu àndaloon ba jot buntu lëndëm na, daal di jaar ni Xudar jaar ne. Dem na borom boobu lëndëm nga dugg ci leer, dugg na ci benn kër, fekk fa benn picc mu ñu nas ci benn weñ, mu teg tànkam picc ma naan ko kooku ku mu doon, mu naan ko man la Zul Xarnayni, mu naan ko lu doon say tànk, foo jaar ba soldaar yi karuñu la, foo jaar ba soldaar yi karuñu la. Mu naan ko waaye comme ñëw nga, kay waxtaanal ma, kay waxtaanal ma, kay waxtaanal ma, danaa la laaj ñeenti laaj nga tontu ma ñeenti laaj. Picc ma naan ko Zul Xarnayni, ndax doomu aadama yi ci kaw suuf ñoo ngi boole suuf ak ciment di tabax ci kaw suuf? Mu naan ko ñoo ngi boole suuf ak ciment di tabax ci kaw suuf. Picc ma mer mer bay bëgg a fay barab ba, mu daal di koy laajaat ñaareelu laaj ba, ma nga naan ko Zul Xarnayni, ndax doomu aadama yi ñoo ngi seede ay baati neen, maanaam baatu fen? Mu naan ko ñoo ngi seede baati neen ci kaw suuf. Picc ma mer ba fees barab ba, Zul Xarnayni bëgg a daw, mu naan ko bul daw, taxawal ma laaj la. Mu dellu laajaat ko ñetteelu laaj ba, mu naan ko ndax ñun ñaa ngi sangu janaaba ci kaw suuf? Mu naan ko ñun ñaa ngi sangu janaaba ci kaw suuf. Picc ma xaw a rees, mu dellu laajaat ko, mu dellu laajaat ko, ndax ñun ñaa ngi seede ne Yàlla kenn la. La ilaha illallah. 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 Jur leen ngir dee, tabax leen ngir rab. Jur leen ngir dee, tabax leen ngir rab. Picc ma sab na tanaan yonent Yàlla Suleymaan. Jur leen ngir dee, tabax leen ngir rab. Lu ngeen jur day dee.
Lu ngeen tabaxit dina ràpp yow jaam. Picc ma sam na tanaan yonent Yàlla Suleymaan aka neexoon tey mindee fi bindee su leen ndax li ñu nekk ci ma Yàlla. Picc ma sam na tanaan yonent Yàlla Suleymaan def leen lu baax ndax di ngeen ko fekk ci seen kanam. Meneen picc ma sam na tanaan yonent Yàlla Suleymaan bakkan bu ñam dundu day ñam dee, lu ma sa tooy dina ma sa waaw, lépp dina toskare ba mu des jëm Yàlla suñ borom. Picc ma sam na tanaan yonent Yàlla Suleymaan pitax maa nga naan ko subhaana rabbiyal a'laa min asmaa'ihi wa min ardihi. Mus maa nga naan yonent Yàlla Suleymaan taskere ñeel na waa ji nga xam ne adduna rek mooy yitteem, nan ko waajal balaa ñaaw, xamal ne koo mën a doon danga fa jaar. Yonent Yàlla Suleymaan picc yaak njanaaw yaa da daan waxtaan ak ñoom, ngelaw la da koy indil wax joo mën a wax mu jëm ci moom. Nga dox di gàddaay jëm ci weer, moom mu dox ko ci benn ngont, bu jógee ci ngelaw li lay jaar. Xanaa Yàlla bu rek moo mën a seddale tey anamu nguuram nga jeex na, nguur gu du nguurug sun borom du sax fenn, yàgg-yàgg day xay far. Ay boo bëggee, ay boo bëggee, ay boo bëggee nguur gu dul toxooti bi xuraa, na nga def jaamu Yàlla far mu di say mbir. Soo bëggee jaamu Yàlla na nga ràññee farata ak sunna, door a jaamu ca kër farata ak sunna. Ku leen bëgg a ràññee na saxoo waaju xam te xàmmee te laa biir na jëmmi Baay Saaliw. Loxo ca kaw ñu màggal Serigne Saaliw, loxo ca kaw ñu màggal ko, ku ko màggal Yàlla nga raw sa maas. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Déglul ma wax la diggante Adama ak sunu maam Awa la ca xew xidama tuuti laa lay mosal ci seeni jaar-jaar, ndax xajul ci way wi te jigéen day bakkaar. Bu dul ko nag Yàlla ak pexem seytaane bañ wucceeg jigéen ñu sax jinaana, kon Adama ak Awa nga fil jinaana, ñu fa fa sosoo foofa bi laa niiraana. Pour Yàlla daf leen a dugal jinaana te naan leen bu kenn mooy, bu ngeen di mooy di dem niiraana. Yéen ñaara moom aljana ak seeni doom, yéen ko moom lépp lu dul garab gi, bu leen ko laal, bu leen jege keram gi. Pexem seytaane fa jaar rambaaji Awa ak Adama ma nga naan ko sowu jëmoon garab gi lii war na ma. Fekkoon na Adama yi war aljana, Iblis gannaaw ko di fen ba sonn, ba Awa mos garab ga daal di koy sàkk lekk ko Adama mu daal di koy lekk. Fa Adama yi bëgg a wane doom ba, Yàlla yebal Jibril wax ko mbir ya, ma nga naan ko su Adama wane doom ya dana far sa tur ba dootoo doon dara ci nguurug sun borom. Jibril moo gën a gaaw melax keroog ba mu agsee dafa xoj Adama, mu génnewaat garab ga, mu nag sunu maam Awa mu senn garab ga. Moo tax góor di am xol ca put ga, jigéen di am ndam bi mara gaset ga. Pour Yàlla daal di leen mere wàcce leen daaru duniya, yaram yi neen lañ indi daaru duniya, xobi garab ya la ñu lamboo yëf ya. Jooy nañu jooyo jooy ba sonn, jéggalu buur bi Yàlla ba sonn. Adama nga wàcc réewi Jidda, suñ maam Awa nga wàcc Aswaan na jadd. Jooy nañu jooyo jooy ba sonn, Adama nga naan Yàlla jéggal ñu ci baatub la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Suñ borom naan ko foo xamee jëmee Muhammad rasulullah, mu naan ko damaa gis ci àjjana yi buntu boo ubbi gis ñu bind fa baatub la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Jóg leen taxaw ca kaw yàlla bu seeni bàkkaar ci baatub la ilaha illallah.
Oh, Baye Mor Diagne daanu na.